Mën ngeen baale leen. Léegi nag yéen sumay taalibe yi nga xam ne amagu leen jëkkër te bëgg jëkkër ju baax, jëkkër ju am teraanga, dama leen di wax pexe yi ngeen di amee jëkkër ju baax. Mais yenn saay soxlawoo jëkkër ju baax, xam nga loo soxla? Far bu baax. Parce que bu leen dugg ci sëy parce que nit ñaa ngi sëy, ah, da ngeen di dugg ci sëy parce que pare ngeen pour sëy. Loolu moo leen war a dugal ci sëy, mais pas nit ñaa ngi sëy rek da ngeen di sëy, ah, bu leen doxee noonu. Yéen a ngi dégg? Dama leen di jox wuy leen ma, suma WhatsApp bi moo dàq live bi. Message yi suma WhatsApp bu mu ko liiroon moo dàq live bi. Ñëpp a ngi, gaa yi ngi pëtëxlu bu baax. Wuy yaay, ma ne ko suma WhatsApp bi moo dàq live bi. Waaye xaaral, loolu message privé la, duñ ko liir ci kaw. Yéen suma taalibe yu jigéen yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg jëkkër yu baax, maanaam su ma nee jëkkër ju baax mooy jëkkër ju baax, poos bi baax, mu mën la ko jox. Man lii laa tuddee jëkkër ju baax, parce que su dee xoolee baax, Yàllaa xam xol, man mënumaa xam xol. Wala pareegoo sëy, mais bëgg nga far bu baax bu lay jàppale, di la pompat ci mbëggeel ak love, di la tekkee. Xam nga soo ko bëggee am nooy def? Boo bëggee ñu takkal la or, da ngay takk or. Boo bëggee ñu takkal la jamaa, da ngay takk jamaa. Boo bëggee borom alal, da ngay fréquenter borom alal. Solul ba rafet, xeeñal lu neex, takkal sa cheveux bu baax, laalal ma yàngoo, wàcc ci palaas yu borom alal yi war a toog. Bul toog ci taabul yow kenn, dañuy foog ne góor ngay xaar. Dangay dem ci baar ba. Soo duggee ci restaurant yu baax yi, ci baar bi fa ngay toog, ku la xool xam ne da nga libre, nga yendu fa ba ngoon. Ku la xool nga sourire ko, wàccee sa cheveux, ça va, naka mu? Jantal nga ci góor de. Def sa yëfu jigéen, def sa manière yu baax, wan ko na ko je suis ouvert. Gis nga kooku, jàpp nga kenn, dalay offrir nga lekk ba suur, fekk xiif a lay xaw a rey. Waxtaan, joxe numéro, nga demaat beneen restaurant, demaat, maanaam da ngay wër. Maanaam boo bëggee doomaraam, da ngay dem place doomaraam, mais boo bëggee xaalis, da ngay dem ci place boroom xaalis, rëbb góor gu baax. Li la këlee mayoon, nga xaritoog ñoom góorawaali wala Momo Novita wala ay ñoom sàkk sekk ndaanaan, di leen def lu mel ni natt. Waaw, dugal benn 50 000, jël ay robe, demaat snap lu xeere, dugal sa snap, yëkkati volume bi. Gars yi da nga leen di rëbb ci snap bi. TikTok moom faru xale la am ay numéro Nicaragua yi na nga def ak nag ma neex ak sa numéro. TikTok amul góor gu responsable. Nga dem LinkedIn. Pire nag ke sëriñ, dégg nga, ngeen am LinkedIn, am snap yu baax, am Facebook, Jàngee fii Jean de La Fontaine, nangam nangam, fekk bu ñu la yónnee message danga naan kaay liiral ma. Àdduna sutura la. Yaa ngi dégg nii boo ko mais yow làmb ngay dem toog ci kër gi di estati, ñu lay mayee ci benn 100 000 francs ngay tëdd. Tëdd ngeen ci 100 000 ak 50 000 ba ceen ndox mi jeex. Bëgguma loolu, man j'aime pas ça. Da ngeen di gudd bët, rëy bët, xool ca kaw. Waaw, ay ñoom Ousmane Dembélé dañuy ñëw vacances, pourquoi pas sarme leen, pompe ko ba mu jug. Xam nga, laalal ma parfum bi ci baat bi, ku la accolade mu xeeñ, fompal lii ba mu set. Jigéen da ngay wax bu mu am karaw, bugguma loolu. Laal ci déodorant 72 heures, dencale ko ci sac bi. Léeg-léeg boo demee ba xaw a am xet, nga dugg ci douche bi, mouchoir bi ngay jël tooyal ko, fompaat ba mu set, nga jëlaat déodorant laalaat, refreshaat sa bopp, jël kii bi, mouthwash bi, génnee sàqar mi sa singom, toogaat ci baar bi, yendu fa. Amoo liggéey, jàngoo, liggéeyoo, sa bopp mooy sa koom-koom. Nga toog waxtaan, du ñàkk ñetti góor, ñeenti góor di nga leen rëbb, ñooñu am nga leen. Yaa ngi dégg? Boo fa jógee demaat feneen, place boobu bu ko miinaat, chaque lundi dee fa dem. Nga ne ko non, man bu ma libre, ouais, chaque lundi laa fi ñëw naan verre, xam nga, jël nangam. Léegi la sa bandi bandilul, tegal sàngara sa kanam te doo ko naan, parce que am na góor ñoo xam ne seen vice mooy mandi, te mandi kat a dàq maye nag. Nga teg sa sàngara sa kanam, naanoo naanoo, mais bandi bandi rek, xam nga, bandi bandul yaa ma gën a xam. Léeg-léeg bu ko laajee nga taal Marlboro bi, xaw ko kepp nii ba mu kii, xam nga, nga fàtte sa bakkan bi, da ngay sëxët seer nga. Mais àdduna boo tolloo dox ko def ko. Da nga dégg, bandi bandi lu rek fa nga nekk moo ko laaj. Bu ngeen di dem daara da ngeen di muuru, n'est-ce pas? Te xam ngeen di muuruwu leen. Bu ngeen dem Tuubaa du da ngeen di muuru, muuruwu leen. Waaw, fa nga nekk moo ko laaj. Àdduna jamono des koy dégg. Lii ngeen di def, maay seen sëriñ, maay wax ak yéen, maa ñam fépp, ñam fefet. Yéen a ngi dégg. Ngeen toog rëbb, jël fa benn, ñaar, ñetti, wallaahi tallaahi doo ko def weer te amoo résultat. Bàyyi leen sëriñ ci di sangatu. Soo sangatoo ba pare da ngay dimbale càngat gi. Sang neen la bayre, génnee nga cat, def nga lu nekk. Demal ci góor ñu baax ñi fa ñuy fréquenté, nga fréquenté. Bul dem boîte guddi, caga bu góor nga fay dajal, day drogué ba màndi, tëddee la ba nga yàqu. Te bu bër setee xaalisam réer, mu jiiñ la sàcc, yóbbu la police. Bu leen dem ci boîte guddi, foofu caga bu góor nga fay am te doo caga bu jigéen. Mbaraaneuse bu jigéen nga. Ku bëgg ku ko génnee ci ñàkk, da ngay ut pexe boo koy wutee. Imagine nga dem restaurant Alkim yaa ngoon nii, intellectuel yi wàcc ville ñëw am stress, toog gis la yaa ngi toog yow kenn, mu yónni wéeta bi na ko kii kan la, nga ne ko ça va, tourné ko rek bind ci numéro, mu message la, ngeen toog dem waxtaan lu neex, naan ko dama laa xool nga mel ni ko stressé, mbaa du dara, wax bi bëgg a soof sa nga siif, fekk ko fam toog, jëlal sa tànk teg ci ron tànkam, mu xool la ci bët, nga fixé ko, xaw a sourire na ko nii, fixé ko ba mu sëgg, nga ne ko ndeysaan danga ma nuru ko tamit. Billaay mënu leen mbaraan. Man dama leen war a jël cours en mbaraanologie, nan la ñuy mbaraanee góor. Foog ma jël leen ci ay courant. Sa tànk ngay jël teg ci tànkam bi, bu ko bàyyi mu xalaat, fixé ko ci biir bët, xaw a sourire, képp sa làmmiñ bi, looy wax na ci siiku bokk. Dafa mel ni ko sonn la. Jigéen bul nangu di wax góor di dégg li nga na la laaj loo wax, ndax nga am attention. Waaye wax rek bañ la naan waxal ndànk, melal ni ku amul, dammal làmmiñ bi ci biir, damm ko, mu naan la pardon bébé. Dafa neex. Non, yéen mënu leen. Moo tax su ma déggee man dafa mel ni dama tëju, aw ma far, ma ne la nooy amee far? Yow dem Canada di xëy liggéey, wàcc ñëw, nga ne amoo far, fooy amee far? Làmb ji ngeen dem sol seen tisaar, ñun Siteu la ñu gëm. Ban Siteu la ñu gëm? Lu sa yoon ci Siteu? Muy mbër ngay jigéen doo jaayu ba jar. Toog ci TikTok bi, Fatou Chou patriote, Ousmane Sonko politique na ba nekk premier ministre ba Jomaay falu. Yow loo falu yow? Ndeya bu Sonko, Eva patriote, Eva su ban patriote? Rama bu Macky, Sarata Jiba bu Mambay Ña, ban Mambay Ña? Yéen a ngi may énervé sax yéen.
Du noonu. Génnee leen patriote yi lu kenn xamul. Loolu politique la, du sa vie. En dehors de politique, yow da ngaa am vie. Tey boo ko fekkee di nga tàcc Sonko wala di nga ko voté. Boo amul taar dineen la faaleen. Bu leen doxee noonu, nandite ngeen kat. Génn leen ci yooyu. TikTok bi moom bariwul responsable, mais Snap ak Facebook mu ngay toj. Léeg-léeg ngeen créer buzz. Xam ngeen nu ñuy créer buzz? Kaay leen ma wax leen. Man bi ma nekkee woon Dakar ay 2019, xale yu siw yi yëpp maa doon seen sëriñ. Da ngay dem gis benn journaliste peuple, jox ko sa photo bu rafet, mu jël benn Congolais mini milliardaire tuumaal ko, du gaaw a weddi ne Eva Mamichou mu ngi génn ak benn milliardaire congolais, mu def sa photo foo demee woon Congo. Léegi loolu nga wax ci milliardaire ba, milliardaire sénégalais dañuy bëgg a kat ku seen morom. Ay waay, wax ji mën na rafet. Mbaa wàññi ngeen volume yi, takk casque yi. Seen sëriñ dafa teppeeku de. Su ko defee milliardaire sénégal yi dañ naan ah, kii suñ nawle moo koy tëddee. Da ngay milliardaire nga créer buzz. Su ko defee ne nga soo ko waxee kii ba mu bind ko, nga dem ci keneen ne man waxuma loolu, buñ ma ci dugal yii bugguma ko, mel ni kuy weddi di victimiser wu. Su ko defee yaa ngi jënd siw, yaa ngi siw, ñu ngi lay xam. Sénégal dañoo am complexe ko siw. Da ngay nekk ci koñ bi doo jar dara, waaye bis boo génnee benn série, ñaari série, koñ bi jàppee la star, luñ xew tuddee la. Siw mooy dox Sénégal, jéem leen a siw. Gis nga ay cat yi, bu leen ko moytu, yéen a cat a fi ne. Li gën a métti mooy nga pauvre, amoo far bu baax, amoo jëkkër, cat sonal la. Maa ngi nii damaa ñeme cat, suma kanam gaa ngi mel ni ku mer teg daw, te maa ngi nii ngeen jàkkaarloog man, suma mbir a ngi dox. Léeg-léeg ma am xarit yoo xam ne den may waxtaan xam-xam yoo xam ne duma ko mën a am. Damaa siw, damaa góorgóorlu ba siw. Mais imagine ngeen su may interview yu njëkk yu nekk Dakar, si suma biir siw bi am naa ci kër, am ci jabar, dem ci Amérique, dem ci Europe, am ci visa, ba pare di ci faj soxla, am ci àndalaa buri. Ma gën a siw di gën a jaay àndala, muy gën a dox. Yéen du ngeen jàng ci man. Mais su ma ñëwoon naan Cheikh Ahmed mu Pape Diouf, su boobaa ju julli jotee Bébé Bass moo may jesneer, ma koy gërëm rek naan suma yaay ji ak a baax. Ah ah, Pape Diouf buy soirée ñu may ma ma dugg, ma naan ko yow rek lay topp, Diouf yaa fi ne. Micro la am, ma wuti àndalaa buri, su ma wéyee ma teral ko, la vie continue. Nit bu la nawloo du ngeen mën a ànd. Da ngeen di nekk nitu intérêt, fexe ñi ngeen bëgganteel nawloo leen. Nekkuma Cheikh Ahmed bu Pape Diouf, duma Cheikh Ahmed bu Macky Sall, duma Cheikh Ahmed bu Imam Cheikh suma sëriñ. Man Cheikh Ahmed Cissé la, point. Looluy dëgg di. Mais nag ci woykat Pape Diouf laa bëgg, moom laay déglu. Ci politique Amadou Ba laa àndal, si sëriñ Imam Cheikh suma sëriñ. Mais man dama am, man je suis là, je suis neutre, damaa nekk. Déggu leen li ma wax de, je suis neutre bi kenn déggu ko. Yéen a ngi dégg. Kon da ngeen di am boobu fulla ak boobu fayda ci seen bopp. Ngeen mbaraan mbaraan yu baax, dem ci palaas yu baax yi, def leen lii. Léeg-léeg nga dem aéroport, fexe ba am fa xarit, ñu dugal la salon d'honneur rek nga fatoo mel ni ku doon tukki te tukki woo. Soo paree génn ne Maroc neex na, oh là là, pare ci. Ku lay weddi? Kan moo lay weddi? Léegi nag boo mbaraanee nii ba pare, yéen am na ñoo xam ne bëreet la ñu mën, mais munuñ mbaraan bu continuer. Mbaraan axe la. Dangay waxtaanal góor ba mu dal te bu ko ñaan, bu ko tudd xaalis. Mu lay invité ngay dem, bu leen dajee hôtel, bu leen dajee ci kër, boo demee da lay tëddee te doo mën a bañ, doo mën a daw. Balaa mu lay tëddee na def lu ko jar. Ay plaisir dafa cher. Crème glace ñaata lay jar? Yàpp yu ñu lakk ci dibiteri bi ñaata lay jar? Te këriñ ak yàpp bu dee rek la. Leneen lu ko gën a neex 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 neex, loolu ñaata la war a jar? Bu ñu kenn sonnal, dafa war a def lu ko jar. Yéen a ngi may dégg nante wala déggu leen ma? Dafa war a def lu ko jar. Bul dem hôtel, bul dem appartement, bul dajee kër, restaurant, téléphone ak biir oto. Nga xam ne bu neexee ba neex langaamu la mën a def ak tuuti fóon nga wàcc dem. Xam nga sa première ñaan lan la?
Suma oto bi moo yàqu. Fekk musoo am permis ci àddina. Mais da nga war a ñaan avec dignité ak valeur. Sa oto bi lan la woon? Balaa ngay duul nag, da ngay harmoniser duul yi. Ford 2019 la woon. Ko jënde woon 7 millions. Dafa yàqu, moteur bi daf ma sonnal, daf ma énervé. Nga naqarlu mel ni ku triste, fekk dara jotu la. Gis nga góor googu buy pëtëxlu, dina la jox njëgu machine wala oto. Su boobaa amoo loo dawal, yokku nga garaat bi. Foo demati gaare, te boo gaaree taxawal ba ñëpp xool la, nga bës ko teet, ñëpp xam ne yaa ko gaare. Àdduna teraanga la, te teraanga àdduna yëpp bët la. Taxawal ci kanami oto bi bañ xam ne yaa ko gaare, nga bës lampe bi mu tàkk, nga yëngal sa kele, dox ndànk. Ça va, na ngeen def? Bu la kenn nuyu, nuyool te sourire te dem. Àdduna amul benn solo. Feek soofoo jéppiwuñ la rek demoo. Am mbaraanoo ba am oto. Waa koñ bi dañ lay gën a respect. Lii oto ast bi la. Yes. Xam nga loo ciy tegam? Xam nga loo ciy teg? Dama yàggoon a commandé bagage Maroc, mais affaire bi sottiwul. Naa la yónnee suma tur nga jëndal ma billet. Da ngay ñaan avec certitude. Bul wax may ma billet Maroc. Kenn du wax may ma billet Maroc. Ku mënta am billet Maroc amul classe. Bul fàtte ne duul yi da ngay duul ba quatrième étage, fekk première nga soxla. Foog ngeen nekk nandite. Man daal ba dama jaaxle. Suma bagage yi daal bi ma ko commandé ba tey ñëwul. Xaaral naa la yónnee suma kayit yi, nga daggal ma billet Maroc. Xoolal, def ko date bii. Exiger. Noonu ngay ñaanee. Noonu ngay ñaanee, jox ko date beeg lépp, may ko 2 semaines. Góor gu mënta jënd billet Maroc pendant 2 semaines du sa classe. Matut 500 000. Bu la daggalee billet Maroc, du am nga Maroc. Boo demee ci biir aéroport bi nga xëcc kenn: "Ça va ma sœur, na nga def, yaa ngi ci jàmm? Doo ma baal nga may ma ma dugg ci loge bi? Ay yow, musuma tukki ma sœur." Jigéen bu ko fen, wax ko dëgg, da lay dimbale. Bu dee góor nga ne ko: "Yow xale bu góor, doo ma baal ma dugg salon foofu?" Da ngay doon daxaar, danga ko naan musuma cee dugg. Da lay bëgg a dimbale pour kepp la. Boo duggee nag, fa ngay duulee li nga war a dóor, di snap, di snap. Xam nga bu ko dugal, jox ko say xarit ñu dugal ko. Promotion bi ci lay dal. Nga reprendre li sa xarit yi dugal, naan: "Oh mon chou, bëgguma woon ku ma xamal." Xam nga ni ñuy def noonu, am anniversaire yónnee ko ñëpp te naan suma ronga ñu ngi tuuru, maa ngi jooy, te yaa yónnee say photo. Duul yi foog mu am harmonie, ah, foog mu am harmonie. Mel ni yow amoo soxla ci dugal ko, parce que ndaanaan dëgg buy tukki dem business class waru koo wane. Waaw, bu ko wane da ngay suufe ci ñun nante yi, dañuy xam ne yow lii dalaa jomb. Waaw, mais danga koy jox keneen mu dugal ko, nga wane, xam nga, modeste, wane na daal neexu la, fekk loolu nga ci bëgg. Pourquoi pas sax nga yónnee ma ko ma dugal ko, naan suma doom ji ak a mën duulal la lu rëy. Diw ak diw woote ma paas la numéro bi. Macro nante ma ci ron. Yéen a ngi dégg. Léegi soo demee Maroc, amoo xaalis, wàcc nga Maroc, dangay dem seeti hôtel bu yomb, roof fa sa jëmm ji fanaan, jënd sa benn sandwich, lekk, naan, tëdd. Wool keneen. Ça va, nu mu demee? Man Maroc laa ñëwoon, waaye nangam nangam lay mu jox la, nga ñib si waat. Kala jëndaloon billet bi, dee ko woo guddi di ràcc ak moom, danga koy laal appel vidéo pour xolam gën a sedd, parce que moo jënd billet. Bul ko ignorer. Da ngeen di mën mbaraan, mbaraan danga koy teg ci temps, muy dem ci heure. Ki la jëndaloon billet bi, dee ko laal appel vidéo guddi: "Bébé, wéet naa nag, su ma la amoon suma boor." Mu gën laa xeme, mënut laa laal di sori nga ko. Boo ñëwaatee ciñ caatal mayin, mais comme sori na la, woo ko appel vidéo di meleste ku xaw a bul wane weeni ne, mais dënn bi nii léeg-léeg nga def sa cuisard mel ni yaa tay téléphone bi ci pooj yi xaw a feeñ yooyu, xam nga ngay focc xel mi di parier, di yëg a ko wàcc, te naan ko: "Namm naa la nag bébé."
Nga invité waxtaanu caga bu neex, mu lay namm pour sooy waaj a ñëw, benn 500 000 nga koy laaj pour sa bagage ci vraiment aéroport. Nii lay demee, mais mu daggal la bii rek nga dem bàyyi ko. Boo ko soxlawaatee day siisu. Xanaa xamoo góor fekk kiiwut buy joxe day mer. Danga koy nax di ko laal appel vidéo par guddi benn 15 minutes, parce que guddi gi du ko arrangé, dafa am jabar, dafa nekk ci kër gi. Ay nga woo ko: "Waa bébé, ci loolu ne namm naa la. Yow, marché bi fii da ngay dox ba sonn, mais li ma toog yëpp suma xelan ci yow. Yow, hôtel bi nga ma jëlal dafa rafet. Yow, su ma la amoon suma boor." Fekk da ngay dur rek, bëggoo sax mu ñëw, mais jox ko courage. Sooy waaj a ñëw, nga ñaan ko xaalis dédouanement, mu xam fu mu la ko yónneel, mu yónnee la nga ñëw. Dem nga Maroc, boo ñaanaatee Turquie dañ lay may nga dem Turquie ci étage yu mag yooyu. Boo fa jógee, jëndal billet Dubaï dem. Miin nga tukki. Bis boo waree dem France mu yomb, boo waree dem Amérique mu yomb. Mais toog rek jël 3 millions def ko ci tukki, amoo passeport, ban ambassade moo lay may? Yéen du ngeen nekk ay nit. Nekk leen ay nit. Ba pare rafet nga, jongama nga, amoo benn njëriñ ci koñ bi. Dugal ci série yi, buñ la fay dara, buñ la fay popularité ba ngay am ci. Ah, loo ci gis ci TikTok bi, da ngay dégg diw bu bete bete, diw bu infidèle, diw bu nangam. Seen tuddi sax série bi la ñuy def pour nit ñi bàyyi leen xel. Série yi dalay def star. Yes, nga dugg ci série, boo daan jar 10, 20 ngay jar. Jigéen ñi ñuy jël ci série yi di leen may oto 30 millions, wala yéen a leen dàq, gën leen a jongama, ba pare gën leen a kepp dof bi. Mbapat neen guerre yëpp ñu ci bëri, mais série baa tax ñu am valeur. Yéen du ngeen ci dugg yéen tamit. Dem Marodi, ñaata leen leen fay? Baal naa leen fay bi, jox leen ma rôle bu am solo rek. Nga wax ak borom solo yi ñu defar la benn ñaar, mën nga cee am góor gu am xaalis mu takk la, nga génn ci oote fi benn star. Ñii ngeen gis ci série ñuy oote star, ñoo leen gën a xiif, ñoo leen gën a sonn. Mais léeg-léeg ñu am sponsoru benn 200 000, 300 000, dund ci. Ku ci am fulaak fayda, jënd sa yére di def sa live di jaay, théâtre ba la ko may. Da ngeen di am rêve, génn ci kër yi, génn leen ci kër yi ngeen toog foofu. Seen ay papa fa nekk ak mag ak rakk, amaluñu leen njëriñ. Xale bu góor bu la fi romb may na sa moromu jigéen 100 000 francs, te yéen a bokkoon ndey ak baay, musta compter 1 million may la ko. Pour lan ngeen toog rek di continuer naan c'est mon frère, c'est mon jumeau? Ban jumeau? Doxi leen seen soxla ci biti. Ñi ci kër gi dañ leen xaraam, ci biti leen ngeen dagane. Waaye jën du am njëriñ fekk jëndu ndox mi. Waay, génn leen di dem Even Prod, di dem Marodi, di dem ci série yi di dugg. Waaw, xool koo xam ne nii, xoolal day people la nga bind ne benn milliardaire ghanéen moo la nopp. Ban milliardaire ghanéen, nu mu tudd? Danga daan toog gis ay artistes yu naan Yirim Sow leen di doxaan, musuñ koo gis parce que Yirim du weddi. Nga gis kenn naan Youssou Ndour ko takk takki suuf te day duul, Youssou Ndour doyut ko dara. Kii naan Wally Seck ni ah dafa mën de jànq yée almadi la ma jàpp, musuñoo gis Wally lu mooy chaîne. Fen yi mooy tax nga am yu ndaw. Àdduna la ñu nekk, dañuy def yëfi àdduna te ay xale ngeen. Def leen yëfi xale. Suñ yaay duñ ko def parce que muuru leen tolloog jaamu Yàlla, mais yéen a ci tollu. Dëkk bi métti na, amut liggéey, kër gi amut liggéey, jàng munoo ko def, ci pauvreté nga juddu. Luy solution bi? Mbaraan pour am jëkkër ju baax. Lan mooy jëkkër ju baax? Borom bu baax ak xaalis, point. Waaye ngeen toog fii, ay ustaas, ban ñaan a baax ci jëkkër? Ustaas, luy dindi cat? Ustaas, man su ma wërsëg a tëju, nu sa wërsëg di ubbeekoo? Jàngoo, liggéeyoo, amoo fa. Sa papa dundal la la mën joxe dépasse, añ bi pare ngeen toog lekk. Ah, fu sa wërsëg di ubbeekoo? Arrêté leen nag, génn leen ci li ngeen nekk. Wërsëg du ubbeeku, pexe moo koy yokk. Waaw, pexe mooy yokk wërsëg. Da ngeen di wut seeni pexe yu dëgër, loolu mooy yokk wërsëg. Mais nekk France, dajaloo foofu noonu, fu sénégalais toog nga dem naan man dama bëgg mbokk sénégalais. Looy bëggee mbokk sénégalais? Sénégalais indiwul la France. Boo bëggee sénégalais sa mbokk yi, lu la teree ñu sa yem Sénégal dulkat bi. Yow nga dem France pour jàngi, pour am àdduna, nga dem wes wes yi nekk fa weex ba bëgg a dee, am complexe nit ku ñuul, nga neex tooy.
Doo dem fréquenter tubaab yi ci seen gaal yi ñuy dem ak seen nàngam, am ci sa jëkkëri tubaab boo xam ne njëkke du la sonnal, duñ la duulal, duñ la vidéo di ko partage, sa audio du dem. Nga am ci sa kayit, am ci sa teranga, boo màggatee ñëw am sa benn takkoon ni ku ñuul, def sa jaagar jaagar yu wax, takkal ko fer. Ñàkk ambition ba bëgg naan man dama bëgg nit ku ñuul. Soo bëggee nit ku ñuul, duulkat nga, nga génn France te dem Sénégal toog fa. Am leen fayda te def li ngeen di def. Man de Amérique gii, ku amul kayit nobuma la, takkuma la. Lu leer laay wax ca kaw, parce que kuy jooy du nax ku dul kuy jooy. Danga may tene ma takk la, mënoo ko, soxlaaluma la dërëm. Bu dee bëgg te Yàlla tax, bëgg naa suma bopp te Yàlla tax, doy na ma, doy na ma kat. Waaye dajaloo Italie googu noonu, yéen li ngeen nekkee woon Sénégal ngeen fa nekkee, dem daara, bokk compine, bokk ay natt, yéen kañ ngeen di développé? Man damaa dem dëkk ci biir tubaab yi di fay lu cher. Man Cheikh Ahmed Cissé dëkk fa. Suma xaritu tubaab bi ma am avocat la, damay fréquenté borom xaalis yi, xaritu avocat laa am. Suma beneen xarit bi papa milliardaire la. Ah, avancé wu ma, moo gën ma am buuse Ketchup xarit mu nekk Amérique, moom amul, man aw ma, ñu xaritoo. Lu may yokk buuse? Man lan laa mën a yokk buuse ci àddina? Xaritoowu ma. Suma téléphone bi ku may woo ànd laa buri ngay jënd wala ma seetal la, munoo ko, duma la wuyu. Aw ma joti na nga def ak yow laay topp, dama laa bëgg, toppante wu ma. Toppante bi neen ko yemale ci internet bi, bu fayee aw ma jot, wuyuwuma kenn, répondre ma benn message, parce que mënumaa judd di doomi jàngalekati alquran bu amul salaire ak doomi jaaykati càkkri, am ay rakk di xaritoo xaritoo bu ma dul amal njëriñ nag, duma ko def. Baal leen ma ko rek, yem leen fii rek. Su live bi jotee ñu reetaan tapote, bu jeexee ku ne doxi sa soxla. C'est la vie, hein. La vie est trop courte pour te faire quelque chose qui a pas d'importance et pas tu gagnes pas l'argent. Wesh, où est le problème? Da ngeen di am fayda. Bu ngeen demee ba France, français yaa ngi fa donn alal ci seen baay ak seen maam, dépressif, kenn nobu leen, application yi la ñuy topp di wut jëkkër. Dem leen ci restaurant tubaab yi. Man damay toog rek Amérique rek dagg billet dem fenn. Man dem naa fi Tennessee, dugg ci biir tubaab yi, biir Nashville, dugg seen biir, man rek a ñuul, xale tubaab yi tooy ba jaaxal may hello hello wesh wesh yu dul jeex, damm suma làmmiñ mi mel ni juddoowuma Afrique te fa laa jógee. Ma naan ko I'm here for a business, I'm just gonna stay like 3 days. From here I should go to Dubai and then probably I will return back to Africa. Maybe I'll come here during the summer. Dul la ba wër la. Ma ne ko dama fi ñëw vacances rek, jënd dara, damay dem Dubai, peut-être ma dem Afrique, dinaa fi ñëwaat ci summer. Ñu jëlante numéro. Su ma toogee ba juillet na ko maa ngi ñëw, ñu gisee foofu neex. Àdduna pexe la. Nekk leen nandite. Man nandite la, man moom xaw ma àllaxira, waaye leer na ma ne suma àdduna bi moom dina baax moom. Loolu moom kenn mënu ci dara moom. Àdduna bii ma ne nii ni man suma àdduna, man Cheikh Ahmed Cissé, day baax, parce que xel mooy àdduna, fit mooy àddina, ambition mooy àdduna, dëggu mooy àdduna, doxal sa programme mooy àddina, xool sa intérêt bopp mooy àdduna. Ci lii laa ne. Balaa maa fexe nu nit ñi di kontaanee, man ma mën a kontaan man ci suma bopp. Bala maa fexe nu ma nit ñi di gërëmee, ma gërëm suma bopp man. Fukki nit di la saaga cannot determine your personality. You are still who you are. Waaye la ngay def nag mooy determine sa personality. Why would I let people to judge my life? Pour lan ma war a bàyyi nit ñi wax ma fi nga war a jaar ak ni ma war a defee? Dinaa ñëw ba Amérique di xaritoog nit ku ñuul, sénégalais, wolof, gambien, bu foo may yóbbu? Pour lan? Fi ñuy mujjee yaama ne Maane la, wala ñu ne non, bul xaritoog Cheikh Ahmed, wóorul, internet la nekk. Tubaab du la wax loolu, lijjantiwu la sax. Moom da lay bëgg ngay ñëw di live, déggul olof, muy tappate te naan oh, I'm so proud of you, people are watching you. Man damay taseeg tubaab nii, xam nga, nga ne ma da nga jantal sa ñuulaay bi, sa kii bi, ma taxaw dul la lu rëy ne la oh, thank you, I'm just here for some time, I come to visit a friend. Dammul làmmiñ bi ba mel ni du man. Su ma la wanee suma TikTok, danga ma naan oh, you something, you so famous. Ma ne la waa dama siw, nga accolade ma. Waaye nit ku ñuul, jànq gis naa la nga statut amee, moytu ko de. Man su fekkee loo rek la après, ana importance su jox leen importance. Yéen ñi nekk France, Espagne, Italie, Amérique, xaritoo leen ak waa dëkk bi, xaritoo leen ak ñoom ngeen avancé. Ñun nit ñu ñun ñi gàmmu gi ñuy dajee doy na ak màggalu Tuuba ak Tabaski ak internet bi. Buñ dajee saagawante, xasante, jëwante, buñ paree dem. Mais sa environnement faaw nga wërale ko ak nit ñu positif. Loolu moo lay yokk. Man suma environnement amul kenn ku toxique, lépp day neex. Waxtaan bi daf may neex, may ree, ma lay wax ngay ree, mënuloo ko, dama lay dagg ndànk abal la. Boo fekkee ne yow saa yoo ma message da nga may indil kaa ci internet, da ngay toog bis rek dootoo gisati suma statut, dama lay supprimer ndànk. Xam nga nan ngay xamee ne am naa sa numéro? Man boo ma message rek, message ñëw rek, aw ma sa numéro, enregistré wu ma ko. Damay xëy di supprimer parce que dama bëgg nga indil ma énergie bu positif. Cheikh Ahmed, kaay déglu diw mu ngi wax ci yow de. Mais yaa ngi ma fekkoon ci guddi, xamoo damay jàng alxuraan, xamoo maa ngi waxtaan ak suma gel, xamoo maa ngi waxtaan ak suma jabar, xamoo maa ngi doon suma papa dafa feebar, xamaloo ma dara. Te plus souvent ñiy ñëw di la indil xibaaru internet bëgguñ lu mooy nga ñëw tontu ñu seetaan la. Ñoom seen bopp tax ñu yónnee la ko. Mais ki la bëgg te yëg la, bu gisee lu ñaaw ci yow du la ko wan, du la koy nëbbu parce que dafa la bëgg. Wala mu xeex ba nga dégg ne Heaven mu ngi doon xeex ak diw, lan la dañ la doon saaga, loolooy mbëggeel. Mais kaay tontu, partage la live bi ñu lay saaga, ku ma ko def ma bloqué la. Bu ma la rusee nag dinaa la ne diw, nga ne ma waa, ma ne la bul ma def lii, bugguma ko. Nga defaat ko, ma ne la bugguma ko. Su ma la rusee ba rus la, du ma la tontu. Mais yéen ñi may yónnee liy xew internet ñetti yoon tontuwuma leen, du ngeen am xel xam ne neexul ma ngeen ba ko. Yéen ñi koy yónnee, da ngeen may yónnee ba ngeen yónnee ma dara, ma tontu ci loolu bàyyi la lee. Maa ngi leen di wan ci nandite maa ne lii ñorul ma, bu leen ma ko def. Moo tax su ma 2 heures de temps laay eeg wax ko ci internet mu jeex. Su ma paree damay seetaan ni ñëpp. Benn, ñaar, bii live ak ordinateur bi, ñaari iPhone 16 Pro Max 1000 giga laa yor ak benn iPhone 14 ak ordinateur buy jar 4000 dollars yu manqué benn, am internet bu dul jeex. Xanaa du maa war a mën a seetaan? Waa loo may yónni, loo may wan lu mooy bañ ma di nëbbatoo ne soppe nga ak mën a fen ak yàkkamtee nettali. Ñii den may yónnee du ma tontu, ñu yónnee waat du ma tontu. Waa nit ko yónnee ñetti yoon tontu, doo am xel ne li nga ko yónnee ñoru ko. Ñii dama leen di wax sëñ bi dama la rus, bul ma yónneeti lii. Ñii ma bloqué parce que positive énergie mooy tax nga mën a muñ négative énergie. Mais su fekkee yow ci TikTok nit dina ñëw commentaire lu négatif, nit wax la lu négatif, nit takk live wax la lu négatif, sa biir téléphone ñu yónnee waat la lu négatif, ñu sa noon leen. Amul nit ku dëgër ci àddina ku lu négatif dut sonnal. Fi ñu wuutee mooy nan la ñuy réagir bu négatif yi. Mais yëg-yëg bi nga am la live kat bi am, gàcce gi nga am la live kat bi am, mer mi nga am la live kat bi am. Mais maturité mooy détermine kooku nan lay réagir. Nit mën na mer ne tekk dal ba pare am sourire yu ndaw, mais mer na parce que sentiment la am, nit la. Mais yow yaa topp kaa dem di seetaan bañ saaga ko, nga ne ko kaay tontu pour nga mën koo seetaan la. Mais buñ doon saaga sa ndey doo dem ne sa yaay ñu ngi lay saaga, da ngay fayu. Buñ doon saaga sa baay da ngay fayu. Am na ñu mën a fen nag ñoo xam ne dina na waaye yow loo jotee ak diw, ñu ngi la bëgg a nettali, yoon la pour nettali la. Loo jotee ak diw, xam nga di nga ko ne diw diw jotewuñ dara, lu mu def mu ne la nàngam. Dañoo mën a fen ba am stratégie fenal la. Loo jotee ak diw xaw ma ko laa lay wax, pare ci. Nga wax ma ne la sëñ bi xaw ma ko, te fekk xam naa ki nga, mais maa la bëggut a laaj pour nga nettali. Da ngay dégg ñu ne ah man kay daf ma jaaxal, dama romb sëñ bi baal ma, yaa fa demoon dégg nga loolu sa wërsëg la, bu ma ko wax. Parce que dañu mën a fen. Xam nga tey minaasu nga fekk mu doon nga ne ko waaye loo def sa sëriñ bi kan Cheikh Ahmed def ma ko dara, lu mu wax mu ne la nangam nangam, loolu la la bëgg a wax. Kon yéen ñi may seetaan, bu leen ma yónnee dara, bu leen ma wan dara, lépp maa ngi koy gis. Man li ma ñor dinaa ko gis, li ma ñorut duma ko gis. Mais yenn saa yi da ngay nekk sax benn lancé, mais lancé bi nga nekk ki lay seetaan loolu neexu ko, Da lay indi leneen pour nga tontu ci loolu, moom looloo ko neex. Léegi nag dangay mujj doon benn objet bu ñuy utiliser pour seen mbégte ak passe-temps. You became an object for their own entertainment. Maanaam li leen di neex mooy seetaan kaa, dañuy bëgg yow ngay kaa ñu mën laa seetaan, mais musuñ laa bëgg. Xanaa xamoon nit ku nekk ci internet, soo ko bëggee dafa métti. Doo bëgg mu xuloo, doo bëgg mu xeex, doo bëgg mu mer, da ngay bëgg mu kontaan, ñëw wax xam-xam, nga dem mu dem. Kooku la bëgg, kooku mooy ki la bëgg. Booy xuloo moom, même boo gañee kontaanut, moom xolam seddul, bëggut laa gis ci loolu. Day am lu ko naqari, day triste. Buñ la taalalee live, addunaam yàqu. Kooku la bëgg. Allo cheikh bi, ah diw taal na de, kaay kattal ndeyam rek, wax ko nangam na ko nangam nangam. Mais arrêté. Moo tax man ñi ma bëgg, man mbëggeel bu sincère, dama leen xàmmee. Xàmmee naa leen bu baax la, parce que ci commentaire yi ngay xàmmee nit. Ñi la respecté ci commentaire yi nga leen di xàmmee, ñi faux ci commentaire yi nga leen di xàmmee, ñi la bëgg ci nga leen di xàmmee. Moo tax may bëgg di tijji. Te man nit ku yéeme la. Am na ñoo xam ne dama am spiritual connection ak ñoom ba dañuy tëdd di ma gént, Yàlla di leen wan mbir ci man. Am ñoo xam ne buñ may xalaat di ma tudd, damay woote. Spiritual connection moo nekk suma diggante ak ñoom. Den may xool sax xam ne man kontaanuma te fekk wanewuma ko. Xool ma xam ne damaa jaaxle te fekk waxuma ko. Xool ma xam ne maa ngi ci jàmm te waxuma leen ko. Connexion spirituelle la ñu am man ak ñoom, te wallaay duñu déggante, mais den maa bëgg mu sincère, ma yëg ko rek, Yàlla def connexion bi. Te képp ku ma gëm te muy dëgg, boo ñëwee déglu suma live, danaa ci wax loo xam ne mu ngi la jaaxaloon. Yenn saa yi may live mel ni yow laay wax te fekk newoo ma aloo nangam, mais su may wax yow laay waxal, connexion bi dugg na. Ñooñu ñu ngi ci biir. Yenn saa yi nga am lu la jaaxal rek, ma ne tël wax ci nam amee laa la koy wax la solution, nga dem ma dem. Loolu connexion spirituelle la. Am na ñoo xam ne ñoom reetaan rek moo leen indi, suñ amul lu ñu reetaan rek dañu dem, parce que benn jëmmi comédien la ñu gis. Moo tax yenn saa yi foog ma may leen ko ñu reetaan dem. Am na ñoo xam ne ñoom bëgguñ ma, bañuñ ma, den ma nangul li ma Yàlla may, dañoo ñëw jàng si, bëgguñoo wax ak man sa téléphone, naa wax rek ñoom ñu dégg, doy na leen. Ñoom bëgguñ ma, bañuñ ma, dañoo jàpp ne kii ku intéressant la, ñu ñëw pour déglu lu ma mënti wax, ñoom am na luñ ciy jàng, su jeexee ñu dem. Bugguñoo xam suma numéro, bugguñoo xam fu ma dëkk, xaritoowuñu ak man. Loolu am na, dama leen di xàmmee, ñu ngi fii toog. Am ñoo xam ne li ma war a waxtaanee leen ñëw pour déglu si, bu loolu jeexee dañu dem. Mu am ñoo xam ne maanaam ñoom amuñ benn raison, ñoom man maa leen neex rek, ñoom dañ ñëw rek pour parce que maa ngi fi, ñoom seen yoon ci dara. Maa ngi wax xam-xam, waxuma xam-xam, dëgg laa wax, dama saaga sax, ñoom di lijjantu, ñoom neen na nekk man rek, c'est bon. Ñi gën a ñàkk wërsëg nag mooy ñuy chercher suma gàcc, ñoom dañuy ñëw rek pour saaga la ndey, wax nangam, ñoom daal bugguñ nga nekk ci lu la neex. Ñooñu ignoré bu mat sëkk laa leen mel ni gisuma leen, te luñ bind gis naa ko nag, mais duma leen may attention.
Mais mu am ñoo xam ne nag den maa bëgg a def xarit, maanaam dañu bëgg a xaritoog man parce que dama leen doy. Bu ñu amee naxar waxtaan ak man, bu ñu amee mbégte waxtaan ak man, ma di leen xelal. Ñoom dañu bëgg a dugalanteeg man. Ñii ñemewuñ, ñii ñu ngi may woo duma leen jël, ñii ñu ngi may message duma leen tontu. Mais ñoom dama leen doy, suma xel moo leen doy, maanaam suma xol bu rafet ñoom xam neen ko. Dañu bëgg a xaritoog man, mais dañu ragal wala mënuñ maa jot. Dañuy woote ba sonn duma tontu. Dafa am na ñoo xam ne bëgguñoo xaritoog man, maanaam suma baatin rek leen soxla, naa leen seetal, naa leen ñaanal, ñoom dañuy dem seen yoon. Su ma dara ñoru leen, mais xam neen ni kii am na lu ko Yàlla may, bëgg naa cee jëriñu. Mu ngi mel ni teen rek, damay ñëw rek root dem, ndox mi laa soxla. Loolu yëpp am na, mais ñëpp laa xàmmi. Wallahi azim, su ma ne der allo ci téléphone bi rek xam naa la. Am na ñoo xam ne ñoom dañuy yàqu, dañuy bëgg connaissance. Cheikh Ahmed xam naa ko, ñi ngi wax ne lii mooy audioom, xaaral ma woo ko nangam. Dama leen di may liñ bëgg. Di nga ma woo ci dara, ma xam ne lii tax ngay woote, ma may la. Du ma sax faale parce que amul may perte. Man dara fere ñeentewuma, lépp laa gis. Donc xàmmee naa leen yéen ñëpp, catégoriser naa leen benn par benn. Am na ci yéen ñoo xam ne buñ doon dem bay waaj a nelaw, gis notification cheikh bi taal na, seen nelaw jeex na. Waaye li gën a métti nag, ma wax leen ko, mooy yenn saa ngeen dem live, ma aju ca kaw noppi, ngeen bëgg ma wax, waxaguma. Képp ko wax da leen di soof. Yéen li ngeen di bëgg rek mooy na seex bi wax ñu déglu ko, su waxul rek safuñu. Dama leen di gis, ngeen foog duma leen gis, maa leen gën a gis. Ay ñoom Brigitte yooyu la ñuy def ak Torodo li ñoom Minasu yooyu la ñuy def, ay chocolat noir, maa leen gën a gis, ak ñoom Babacar. Waaw, na seex bi wax nag, moom la ñuy xaar, na wax ñu dem. Gis naa leen. Fulaani Godes, yow xam nga dama laa commencé bëgg Fulaani. Xaaral ma ñëw doxaan la sax maag sa waaj. Yéen ñi nekk Amérique fii bëgg seen kayit yi, ku leen ci dimbale, woo leen waa Legal Chaperone. Su ngeen leen woowee téléphone dinañ leen jàppale. Immigration bi toj na de. 301 nga def 814, nga def 36, def 99. Defal 301 teg ci 814, nga def 3699, nga woo leen. Àndalaa buri garab la pour góor, daf lay dimbale nga gaaw a taxawal. Boo taxawalee mu dëgër te doo daal. 77 nga def 285 teg ci 38 38. Yomb na di. 77 285 38 38. Loolu mooy 77 nga teg 372 9696, 77 teg ci 372 9696, nga woote naa la. Transfert d'argent la, mu ngi toj dëkk bi. Boo ko téléchargé yónnee ci Kuram Mbisaan, suma taalibe ba ca Memphis, moom naa la la téléchargé di ci yónnee xaalisu dépassé këram. Yàlla na jàmmam yàgg. Borom salaam maaleykum yeeg maaleykum salaam. Barke Sëriñ Fàllu, foo jaar yoon la. Pape, loo wax? F Sumudu ma ca New York, happy birthday my princess. Yal na la Yàlla suturaal, jàppale la balaa sa beneen birthday. Yal na la Yàlla may jëkkër ju baax ak doom. Yàlla sootal liñ munta wax ci live beeg liñ mun a wax yépp. Waaw, baax nga, sa ndey gërëm na la, am nga jom, am nga kóllëre, mun nga sa nit. Sumbunu tanti xale yi, yàlla na sa jàmm yàgg. I love you baby. Ndeysaan. Yéen ñi nekk Europe bëgg a mbaraan, de leen jënd billet yu seer ngir mën a gis joueur yi. Nit ku ñuul dafa am bayre, ngeen sañse ba toog. Bu ngeen gisul joueur yi, gis ancien joueur, gis ñeneen, de leen dem seetaani football, di dagg billet yu seer yi. Mbaraan danga koy jox gëddam, jox ko ak xam ku dem daayira muuru. Boo bëggee mbaraan doo dem fu borom alal yi nekk. Ndeysaan.
Noon yi ree lay bañ.
Ndeysaan.
Liggéey bi laa wóolu, waaw.
Ak sama ñaanu yaay booy. Suma nomba WhatsApp bi da ngeen koy jël di ma message lu leen neex, ma di leen tontu lu ma saf. 78 la 471 57 01. Loolu mooy 78 471 5701, it's a Senegalese number. Defal +221 bu ko fa. Mon amour Mamita, xaalis bu bëriwul, 700 000 la. Man yëkkati naa 200 000 jox ko ba pare bugg koo laajal 500 000.
Ngi ziar.
Gis nga li góor gi def jigéen, jigéen buy liggéey. Duma la tudd Guèye, yow duma la tudd. Billaahi loolu leen ko def mu metti lool. Am na benn taalibe Serigne Saliou bu ma laaj ne bu ma tudd turam. Ex wife boo yónnee ma capture bi. Xaaral ma woo sumay nit ñu ñëw. Mami, danga ko bëgg a dimbale?
Waaw, dañ ko bëgg dimbali. Jox ma, joxe na joxe kiiwam Orange Money am, ñu dimbali ko incha Allah.
Ah mami, bu ma def nii yow tam.
Sëñ bi, yow loo wax rek noonu la. Nañ ci jàpp, jigéen la comme ñun.
Wallahi ba pare xoolal, xale bu ndaw la, bu ko neexoon dem defi leneen. Mu bokk natt, góor moo jël natt bi daw demee. Ex jabar la, mu nga Atlanta, nee na bu ma ko tudd. Taalibe Serigne Saliou la, yónnee na ko 40 000. Mu ne moom mbëgg yi mu bëgg Serigne Saliou mayit ko mu gis jigéen bu ñuy sonnal te du ci def. Wallaay wallaay, duma la tudd, taalibe Serigne Saliou, yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye tamit nag yàlla na sa sëy bi tas nga dellusiwaat suma loxo. Damaa fo ba nga rëcc ma ndaama. Yéen a ngi dégg, ma xool kii lum joxe. Waaye bàyyi ma nag ak kii waay yéen kii 5 tonnes moo def lii, 5 tonnes.
Waaw seex bi, sawaay xaalis bi laa ko envoyé. Waaw seex bi, man maa ngi nii ci direct bi quoi, man la ba baara.
Wax nga dëgg kay. Allo, baal ma, 5 tonnes dinaa ñëw ci moom le 26 laay ñëw. Yéen dajale leen preuve rek ba ma ñëw. Tey jigéen ji laay dimbale. Waaw, may leen ma loolu. 5 tonnes na ma xaar, maa ngi ñëw. Ana suma waa moom kii fu mu dem? Suma taalibe yi yónnee, dimbale leen ma, yónnee ma capture bi waaye ma xam ko. Ah kii ma xool, xaar, man suma gor ñu baax ñi génn leen. Xaar, man damay say ci téléphone bi laay mujj woote, dama sonn daal ci yéen. Ma ne ko borom Atlanta, jeeg bi fan si jeeg bi, yàlla na sa jàmm yàgg. Barki Sëriñ Bamba, yaa mën, yaa mën, yaa ëpp doole, yaa baax. Su ma nit ñi kaay leen. Man 500 000 du ma fi tardel tamit nag. 40 000 ñëw na, des na 450 000. Ah, du ma fi yàgg noonu. Yàgg ci boppam laa fi du def. Mon amour, yow dugal a góor di.
Cheikh Ahmed, man maa ngi liggéey, dinaa ko dugal après.
Ah non, man xaaruma après de, xaaruma après de, léegi nii.
Eh, ba xam naa yaa ngi may yaa ngi may yilipande ci laaj bi.
Ñëpp a ngi lay di, man xaaruma après, déedéet, léegi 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 nii, man xaaruma après.
Waaw d'accord, maa ngi koy def léegi, mon amour.
Su may nit leen damaa réew ba dof, xaaruma mu wàcc liggéey léegi nii. Moom 50 000. Xaaral, su ma nit ñi ana ngeen? Man dama am ay nit ñoo xam ne ci lu ma ne leen ne génn leen. 500 000 du ma fi toog 5 minutes, dama bëgg mu mët. Déedéet, sa sëriñ moo lay woo, coupeel. Ñëw leen, ñëw leen, xaar leen rek. 700 000 la sëriñ bi joxe na. Aminata, yow xanaa nekkoo ci live bi? Allo, xanaa yéegut live bi moom. Am na xaritu pauvre yoo xam ne ci àdduna du ma leen musa woo parce que dama leen di gàcceel. Amu leen. Aminata.
Waaw Cheikh.
Xanaa nekkoo ci live bi?
Déedéet.
Ah, jëlal numéro bi, so maa ngi la koy yónnee, dama koy dajaleel xaalis. Yow foo nekk dama lay indi. Darame Kanji Soose, lu la neex dugalal léegi nga yónnee ma capture bi, dégg nga?
Waaw, xaaral ma yónnee ko, yónnee ma numéro ma.
Yónnee naa la ko, waaw, nga yónnee ko léegi. Name doesn't match.
Ñu ne tur bu nekk bi nga ma jox, Khady Seck bi nekkul ci Wave am bi. Numéro bi, ban tur moo ci nekk ci Wave pour mu mën a dem? Su ma benn xarit avocat bu nekk Amérique mooy jéem a dugal 500 000. Du ma fi tardeel nag. Ah, gaaw leen. Wala man dama tekkeetu dara ci réew mi. Benn jigéen bu ñu sàcc xaalisam, daf doon liggéey, am ngor ak jom, bokk natt. Góor gu ñàkk jom sàcc natt bi dem, ñu jël ko yóbbu ko police, te doom ju ndaw la am. Mu am problème mu 700 000, ma jox ko 200 000, na ko kaay ci live bi, jigéen ñi jàppalante yow dimbali la. Loolu moo xew. Yow mi laajte lu xew, ginnaaw bi nga ko xamee, ma xool looy def. Pauvre yi dee leen bind incha Allah ak ma yooyu noonu rek dina baax.
Wave bi Khady Seck moo ci nekk de. Ki njëkk a yónnee bosam ñëw na de. Am na sànq ku dugal benn numéro bañ naan ko li nga dugal du noonu. Est-ce que du numéro boobu la jël moo tax mu juum? Maman Khady mu ngi bindaat numéro bi.
Eh waay, abonnement Netflix may ma text the number again. Fatou bu Sonko wàccal. Dugal naa ko ci groupe bi. Na fi lépp yem. Yónnee naa numéro bi ak tur bi. Sagal leen seen bopp, sagal leen seen bopp. Pauvre ngeen, sonn ngeen. Da ngeen di sagal seen bopp, au moins ngeen dajale benn 50 000 wala 100 000. Kenn du ma rey ak biir. Wax ma ñaata la rek nga yónnee ma ko, ma yónnee ko ko. Ah, suma xarit ba ca France, Aïda Diagne, bëggul ku ko tudd. 50 000 francs, Aïda Diagne. Waa Aïda Diagne, xanaa dangaa feebar yow? Fatima Balde, na nga def?
Cheikh Ahmed.
Chet, ay yow, Aïda Diagne ma ca France yónnee na ko 50 000. Yow kii Khady Seck, ñaata ngeen jot foofu? Khady Seck, Khady Seck, yow mi ci live bi, Khady Seck.
Salaamaaleykum.
Ñaata nga jot foofu, s'il te plaît?
Orange Money bi ñaari 50 000, jot naa Wave tamit 40 000. Jot naa Wave 40 000 ak 20 000, jot naa Orange Money ñaari 50 000.
Non, wax ma ñaata la rek ma xamagum. Ñoom ñu ngi may yónnee seen capture, wax ma ñaata la rek ma xam lu ci def. Dajaleel xaalis bi mu ne ma nangam la.
160 000.
Ndeysaan, Khady Malick Lo ak a baax. Waa Aïda Diagne, yow Adja Diagne, kon ma naan Aïda Diagne. Joojo dafa yónnee audio, xool Joojo 1551.
Cheikh Amadou, wax nga ba làmba sa cusi.
Même nii yow. Yow moom may laajte ay xaalis nga may yónnee photo Cheikh Omar Touré. Receive my Zelle. Oh, I wanna order some àndala buri. May leen ma nii yow. Ndeysaan, loo fi dégg na fi yam. Am na ko sauver seen honneur. Xaaral ma xool équivalent ñaata. Billaay heaven joojo la audioom du dem ba pare doomi ndeyam la jaar pour ma teg audio bi boobu de du yegg moom. Ndeysaan, loo fi dégg na fi yem. Am na ko sauver seen honneur. Jëlal lii. Ma ne ko Njaay jaata Njaay, suma taalibe ba ca dëkk bu mag ba noonu noonu noonu, borom aéroport. Ah, yónnee na. Yow boo ñëwutoon ma rus. Yónnee na, gis naa ko. Fatima Njaay la tudd, bëggul kenn ko tudd turam. Moom ndeysaan daf ma bëgg rek. Borom Texas, yaa am jom nag. Suma taalibe la, bëggul ko tudd turam. Loo fi dégg na fi yem. Am na ko sauver seen honneur de la part de, ah, yaay Mamita, 50 000 francs. Hey, Mamita, ba barki Serigne Saliou, duma la tudd Mamita, duma la tudd yow tam. Neen ko jàpp ci Mamita gi rek. Aminata Dramé da doon nelaw, ma yee ko, xaw ma da doon liggéey. Dugal na, wan na ma boppam la. Yow Mamita.